Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare. Gannaaw nuyoo beeg siyaare bi, ñu bëggan leen a ñëwal ci seen yóbbalu bis bi. Ngeen ci ànd ak seen mbokk Abdoul Ahad Diop, sëriñ daara. Mbokki, tey la àllarba, tombeek 13 ci weeru gàmmu ci atum 1442 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoog 20 fan ci weeru tubaab ci mois de octobre atum 2021. Mbokki, tey de àllarba 13 ci weeru gàmmu, lim bi mu dajal daa fat, kon tey dara rafetu ci. Bu dee suba ak jàmm, mbokk yi, mi ngi war a dajeek 14 ci weeru gàmmu di alxames. Suba 14, lim bi mu dajeel fattul, bis bi rafet na, kon suba lépp rafet na ci. Waaye tey yii de àllarba 13, dara rafetu ci, mbokk yi. Ginnaaw loolu, ñu ñëw ci seen yóbbalu bis bi, mbokk yi. Mbokk, yóbbal bi, bu ngeen gisee ñu sensé table bi rek, ngeen xam ni yóbbal bi, mbokk yi, feneen la jëm. Kon xam naa incha allah mu mel ni yóbbali gàmma yi kon jeex na. Dañuy dellusiwaat rek ci yeneen i yóbbal ni ko mbokk yi sàkkoo rek. Xam naa mbokk yi dañ ñuy woo ci suuf, am yoo xam ne dañuy bëgg ñu ciy waxtaane ak ñoom, ndax day mel ni yitteel na nit ñi lool. Tey lu bari ci jamono mooy xeeti wéradi yi nga xam ne day faral di dal nit ñi ak xeeti yenn ci njàqare yeeg ak yeneen problème yi daal. Nit ñi dañuy bëgg ñu ñëw jox leen ci loo xam ne mën na koo saafara incha allah. Mel ni ñu nag ci bëgg-bëgg nit ñi rek ci la ñuy dox. Moo tax ñi nu ëpp bin ñu woowee démb ak léegi, bi ñu defee bi ñu defut yóbbal bi démb, ñu bare bari woo nañ ñu di ko laaj, waaye démb mu mel ne dañu doon dallu rek. Ginnaaw bi nag ci la am yenn ci mbokk yoo xam ni sàkku nañ daal ñu ñëwal leen ci yóbbal yoo xam ni lii day saafara wéradi, wala lii day dindi cet, mbaa lii day joxe wërsëg ak yu ko nuru daal incha allah. Xam naa kon tey yóbbal bi, mbokk yi, liñ ciy joxe, koo xam ni cat da ko jàpp dana ko saafara, koo xam ne liggéey daa ne ci moom dana ko saafara, koo xam ne umute daa ne ci moom dana ko saafara incha allah ci kàttanu Yàlla. Mbokk yi, xam ngeen ne cat lu mën a gàllankoor nit la. Li olof yi di wax ne cat du rey waaye dana sembal. Cat, mbokk yi, dana tax nit ki am ba yàgg amatul, nit ki am ba yàgg mu dem ba ñàkk ba yoratul dara dara. Cat dana ko def. Waaw, day jeexal alal ji ba mu jeex tàkk. Kon cat, mbokk yi, mu mel ni mën naa gàllankoor nit façon gàllankoor bu nekk, mën naa gàllankoor nit façon gàllankoor bu nekk tamit lu jafee mucc nag moom cat. Cat, mbokk yi, mën naa jàpp nit ki sax ba yóbbi ko ak wéradi. Waaw, kon ku ci bëgg a mucc, lii ñuy bëgg a wax, soo ko mënee bind nga bind ko, sangoo ko. Koo xam ne tam dafa umu, nga xam ne dafa tëju, munta am dara, wala lu mu am itam lu taxaw ci loxoom, loolu cat dana ko def. Li ñuy wax loxo bu bënn, moo ngi nit ki daal day liggéey di am xaalis, waaye nag munu caa def dara, munta garder dara, lu mu am rek mu dem, loolu cat a koy def. Kooku dañ lay wax ne da ngay bind bismillahi rahmaani rahim. Boo ko bindee ba noppi, nga teg ci julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gooman, bind saar wii ñuy bëgg a wax, muy isaa jaakal munaafiqoona, ba saar wa jeex. Bu saar wa jeexee, nga teg ci yaa ayyuha mudassir xum ba mu jeex. Saar wu ci nekk nag nga bind ko 11 yoon, 11 fois. Isaa jaakal munaafiqoona 11 yoon nga koy bind. Yaa ayyuha mudassir xum 11 yoon nga koy bind. Boo leen bindee ñoom ñaari saar yi, bu nekk 11 yoon, muy 11 fois, nga teg ca xasbunallahu wa nihmal wakiilu. Ñaata yoon? 111 yoon. Waaw, nga boole ñoom ñëpp ci wenn kéet soo ko mënee. Waaw, su fekkee mënu ko, bu nekk aw kéet, waaye ñoom ñëpp benn saafara lay doon. Waaw, boo noppee nga wut ay doji carrière, lim bu toll ci 1000 doj ak 111. Waaw, boole ko saafara si.
Def ko am xàmb ay bis gu nekk, altine bu ne nga sangu ci. Kon par ay bis rek danga koy defum xàmb, ay bis gu ne rek su ñëwee nga dem sangu ci. Waaw, ay bis gu nekk rek su ñëwee nga sangu ci benn yoon ci ay bis gi incha allah. Boo ko defee day incha allah ci kàttanu Yàlla, cat bu neen ci yow dana la bàyyi, umute bu neen ci yow dana deñ, liggéey bu neen ci sa yaram dana deñ incha allah ci kàttanu Yàlla. Kon mbokk yi, loolu dana dindi cat, dana dindi umute, dana dindi def def ci nit ki. Waaye danga koy defum xam, doo def bët bu seen nga sangu ci ay bis, altine bu ne rek nga sangu ci, altine saa yu ñëwee rek nga sangu ci, boo noppee ubaat incha allah ci kàttanu Yàlla. Ku ko def day mu mel ni cat bu ko jàppan dana ko bàyyi incha allah ci kàttanu Yàlla. Waaw mbokk yi, loolu mooy yóbbalu tay bi. Kon ñu wàcc suñu kàddu foofu ba beneen yoon, di wax wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.